Yéenekaay yi ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sotti na nag, Gambien baa ngay xas waa Sénégal. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, bu la doyul nga ubbi ko. Amat Ba, ministre bi ñu dénk wàllu tourisme ca Gambie, moo yàq Sénégal mbelengaan. Marie Bernadette Sène bu L'Observateur nañu démb la woon ca Kaarang ci bëccëg gi ñaari réew yi di Sénégal ak Gambie doon def jagleel ko intégration. Ministre tourisme Gambie bi ne waa Sénégal dañu réew làmmiñ, wax rek la ñuy def, seen àdduna yëpp dañu ko politique. Bu ñu génnee ci élection, au lieu ñu fàtte ko te liggéey, duñu ko def, dañuy wër di wax ak politique rek. Rax ci dolli, joxuñu benn cër, joxuñu benn respect seeni kilifa, ndax démocratie ci am réew tekkiwul ne saa yoo xëyee da ngaa war a gàddu télé ak rajo yi nekk ci saaga ak di xaxar say kilifa. Ministre Amat Ba jóge ci politiciens yi dal ci kaw douane bu Sénégal, nee na guerre di corruption moo leen yàqal seen lépp, ndax nee na ngir jàll ci frontière u Sénégal ak Guinée-Bissau boo fayul lu seer doo jàll, te loolee taxul ñu naan intégration. Nañu ubbi frontières yi, rataxal yoon yi ba ñëpp gisee bu ñu bëggee doxal intégration gi ñuy wax. Ne ci jamono Yaya Jammeh lu ëpp 200 poste de contrôle ñoo fi newoon, bi ñu dikkee dañoo dindi lépp, waaye bu ca Sénégal delluwaate fu mu defee 100 poste de contrôle, ñun danañ fa def 1000 poste de contrôle. Vox Populi nañu ba ministre Amat Ba doon dal ci kaw kilifa yu Sénégal yi ak di saaga politiciens yeeg di wax naan douanier yu Sénégal yi c'est des corrompus, booba Mbaye Ndiaye, ministre NEPAD ak intégration africaine bu Sénégal, mi ngi toog. Vox nañu Amat Ba dem na ba naan bés dafa jël watam, waaye bi mu yegsee ci frontière beek la mu gis douane Sénégal di ko def na la ko Yàlla nëbbu. Li nëbbuwul li ne fàng Sud Quotidien nee nañu mooy déggoo gi am ci diggante Ndakaaru ak Ankara, mu di Sénégal ak Turquie. Yéenekaay bi nañu mi ngi gën a feeñee ci ngan gi fi Erdogan, président bu Turquie, di amal. Moom Erdogan ak président Macky Sall ñoo bokk gis-gis ak taxawaay ci mbiri réforme Conseil de sécurité bu Organisation des Nations Unies. Gerte gi Sénégal di bay, Macky Sall mi ngi seet nu muy peegee Tayyip Erdogan ba am réewum di Turquie di ca jënd. Li ko ñor moom gan gi ba mu fas ci yéene dugal loxoom, Sud Quotidien nee nañu moo di pétrole ak gaz bi ñuy wax ci réew mi. La Sénégal nañu ci wàllu woowee mu di mbiri hydrocarbure bi, Macky Sall jox na ko accordam. Ñaari réew yi mu di Sénégal ak Turquie, laas xamal ñu ne fa ñu tënk seenub jëflante ci wàllu koom toll na ci 200 milliards. Soleil national ne ko dolle ci 15, 215 milliards, di 200 milliards ak 15 ci la ñaari réew yi wax ba yeewat ci seen wàllu jëflante. Réew mi Quotidien moom it sa xëy ñu dëggalal xibaar bi ci xëtamu njëkk bu nuppi dolli ñu ci ne njiit réewum Turquie di Tayyip Erdogan félicitation na président Macky Sall ci tëj gi mu tëj école Yavuz Selim yi ci Sénégal. Ci Le Quotidien, Erdogan ne fa président Macky Sall suñum réew di Turquie du mas a fàtte décision bu rëy boobee Sénégal jël. Yéenekaay bi nañu Erdogan sul na Yavuz Selim, dooleel Maarif. L'Observateur nañu discours guerrier dëgg la président bu Turquie bi yëkkati ci réew mi. Signé na ci Sénégal 20 accord ak juróom-ñett. Nee na it dinañu wéy di xeex réseau yu Fethullah Gülen yi. Les Échos nañu waaye moom Erdogan kaañoo na Macky Sall ba doyal, njaay cekke na ko ba xolam sedd, ndax bi ñuy wax ba yegg ci waxi gouvernement bu Sénégal ci le président Erdogan ne Macky Sall bari nga ay doom, 39 ministre, man day 20 ministre kott laa am. Les Échos nañu te li ci gën a doy waar nag moo di askanu Turquie ëppee nañu askanu Sénégal juróomi yoon, ndax ca Turquie population ba ma nga toll ci 80 millions yi doomi aadama. La Cloche nañu ministre yu bari yu Macky Sall yi ay ree la def président Erdogan. La Tribune nañu waaye ñoom ñaari njiit réew yi li ñuy def taskatu xabaar yi démb dara gënu koo ñaaw. Dañoo woote woon conférence de presse ca palais ba, journaliste yi yëpp ñëw toog 11 heures, ñaari président yi ñëw def seeni déclaration, wax seeni wax, dox seen dox, ndax nee nañu seen jot bariwul. Journal La Tribune gis ne fa mbir ya tàmbale taq suuf moo di fa waa palais ba di woowee journaliste yi di leen laaj yan question la ñu bëgg a posé ñaari président yi. Président Macky Sall na yëkk li nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Ca Ndar géej, géej gaa ngay fitnaal askan wa, ay nit yu bari ca Gànjol ak ca Sànc ba. Journal bi nee nañu ndox ma génne na leen seeni kër, amatuñu fu ñu dëkk, dañuy wër di tol tolaan ak di tumuranke biir Saint-Louis. Saint-Louisien bii di Khadim Ndiaye, góol bu équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football, moom la journal Record xëyee. Khadim Ndiaye nañu ak demam ci Russie ak bokkam ci Coupe du monde Russie 2018 sax moom wóoragu ko.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo.